Billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi waat fii ci résidence Cheikh Khadim. Tey nag di 10 fan ci weeru koor, yamook 10 fan yi nga xam ni sax borom bi doot nañ ci yërmande. Yeneen 10 fan yi ci des mu def njéggal, yeneen ci goreel ci safara. Yàlla na yaa suñu borom ëmb ci yërmandeem ji nga xam ni ëmb na ko ci weeru koor. Ñu desiwaat fii nag ci résidence Cheikh Khadim, bëgg am ak jotaay ñaari jëwriñ ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridine, muy Baye Cheikh Ndaw ak Baye Yaram. Ñu ngi leen di jox kaddu gi, ñu wax seen ay kaddu ci ndogu yi moom mu tàmbalee ba fii ñu toll, incha Allah. Kon sëñ Jibril, ñu dugal sëñ ko sa ci biir résidence Cheikh Khadim, jox mbokki taalibe yi naka la ñuy dundee bis bi boobaak léegi. Jërëjëf.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, dañuy xam yéen ñuy topp ci As-Samadiyya TV. Mu mel ni kon xam naa ñu ngi dend ak Baye Mouride Bawo, moom Serigne Bassirou Fall alxuraan, moom mi nga xam ne daa bokk ci ñi nga xam ne seen kàddu murid yi dañ koy safoo bu baax a baax a baax. Muy waxee ci côté boo xam ne ci Cheikh Ibra, gone yi dañ koy dégg, mag ñi di ko dégg. Baye Mouride, daa mel ni day bis yi demagun bëri na de, te ci ni Cheikh Ibra yaa ngi tàkk rek, te taal boo gis muy tàkk nag ci mattuk Cheikh Ibra Fall lañ jëlee taal taal boobu. Baye Mouride, fan la gaañi di jëlee? Daa mel ni Cheikh Ibra woomal na nag.
Waaw, Baye Cheikh, gaa yi fi ñuy jëlee, damaa bëgg nga xam ne Baye Fall yi amuñu compte banque, waaye ñoom duñu banque. Te foo leen fekk ñi ngi banque seen i tànk di compter. Xam nga lu leen may loolu? Ki nu compter, ku ko compter faaw nga am loo compter, waaye ki nu compter, ku ko comptar doo am loo compter, mbaa boo compter da ngaa lebi.
Waaw Baye Mouride, xam naa ne day loolu de kéemaan la. Kon daa mel ni kon dafa mel ni Baye Fall ci sa borom la ñuy jëlee di def ci sa borom, moo tax duñ jeexal kon.
Waxi maam Cheikh Ibra jam waxoon ne loo bëgg a bari la dénk ko Yàlla, moom xam nañ fi ni def. Boo déggee ma naan gaa yi ubbi compte yomb na, waaye compte bu dara nekk moo jafe. Ñoom xam nañ ne compte bi ñu yor daraa ngi ci, ndax ki ni jox loo ko jox lu ne mu dencal la, jëf ji du réer, du lakk, du maxe, du naax saay, loo jëf yaa moom. Moom la.
Daa mel ni alal ak xaalis bokkuñ de.
Déedéet.
Xaalis këyit la, waaye alal Cheikh Ibra la.
Alal mooy Cheikh Ibra, liggéey nday dëgg mooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra daa romb mag ñi ñuy tëgg naan ñaq jariñu, mu ne leen doom juumu leen, waaye ku ñaqal, ku ñaqal, ku mat a ñaqal kookaay jariñu, te sëñ Bamba mooy ki mat a ñaqal. Moo tax nag ñun koy faaw dañ koy ñaqal, fuñ toll dañ koy ñaqal.
Daa mel ni def ak dindi, fal ak folle, ay wax du ko maye de.
Déedéet, ay wax du ko maye de, waaye nañu xam ne daal lépp daal mi ngi ci loxol Cheikh Ibra, ndax Yàlla suñu borom dafa wax ne maanaam liggéeyal ma 100 jumaa mbaa 100 jàkka, joxal ma jëmm joo xam si ne maanaam aw ñam mu jëfandikoo ko moo ma ko gënal. Te Cheikh Ibra Fall nag daa dikk sëñ Amdi Xadi mii xam na li xew de, ndax dabe ndab ja Cheikh Ibra daan wax ci la sëñ Amdi Xadi nekk. Moo tax mu teg ndab loo xam ne dana ndabal Seera Fall, fu mu teg ndab du ko féete kaw, fu mu tegee rek ndab du ko féete kaw. Waaw.
Waaw, kon mu mel ne daa mel ni daal kon bu nit bëggee jariñu ci Sëñ Tuubaa, faaw mu jaarale ci Cheikh Ibra Fall ay mbiram. Kon Cheikh Ibra Fall muy buntub Sëñ Tuubaa.
Maanaam dama bëgg nga xam ne am dee ko jox am di.
Waaw.
Am dee ko jox am di. Sëñ Amdi Xadi. Ah, sëñ Amdi Moodu Mbenda. Kon nañ xam ne am dee ko jox am di. Gaa yi ku ne xam nga ka ngay paas.
Ndokko Baye Mouride, ñu ngi ànd ak Baye Mouride ci tey jii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ci ndogu yi waa kër Cheikh Ibra Fall yi. Ah, mu mel ne daal la sa borom waxoon ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen am dara lu dul seen alal ji da ngeen koy jaay ngir jëmme Yàlla. Daa mel ni Cheikh Ibra jaay na alalam, ndax joxe nga addiyee ngëleem yu safi ngur du safi koor.
Barke maam Cheikh, li ma bëgg ñu xam ko mooy damay wax maanaam jataayu Cheikh Amdi dafa neex ci ku bëgg a jëf, ndax ku gis jataayam bii xam ne ku yor jëf ju nangu faaw nga wër Cheikh Amdi, ndax moom day jëf ju Yàlla nangu, ndax day yàgg ci jëf. Te ku yàgg ci jëf nag, ku bëgg a jëf boo àndeek moom da nga jëf, te jëf jooju Yàlla nangu nag mooy jëfi Cheikh Amdi ji. Waaw.
Kon daal ku bëgg a rawle say bagage bu yeboo nga jaarale ko ci Sëñ Amdi Khady Fall.
Boo ko joxee loola raw na, ndax dañuy wax ne boo ubbee compte ba noppi da ngay am code secret. Code secret bi nag mooy jox ko Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mooy Baabul Mouridine, di bàyyi góor ñi ci Yàlla.
Daa mel ni Sëñ Amdi wan nañu yoon de, muy joxe ba jeexal féete woog Yàlla.
Joxe ba jeexal féete woog Yàlla, loo bëgg a bari la joxal Yàlla. Cheikh Amdi nag dafa am bopp, te xam ne ne saxaar bu demee bopp baa tax moom daa am bopp. Ñun bu nu gaa yi forcé seen bopp, nan nu bàyyeeg suñu bopp. Ñun Cheikh Ibra lañ bëgg, ku bëgg moom lañ bëgg, ku bañ moom lañ bëgg. Buñ ñu forcé seen bopp, gis nga mariage forcé sax boo ko gisee, mariage forcé boo ko gisee di forcé nga ca wet ga. Ñun forcé wuñ kenn, suñu bopp lañ fop jox Cheikh Ibra, bàyyi nañoo ak Cheikh Ibra suñu bopp, ndax Cheikh Ibra am bopp te xam nañ ne mën na boppam, moo tax nu mënal nu dara nun.
Waaw, kon daal mu mel ni sa borom kenn munta am ci moom dara lu dul da nga koy jox sa lépp.
Mu jox la lennam képp nga gëne ko ñëpp.
Lépp lenn képp la lay jox nga gëne ko ñëpp. Koo xam ne da nga koy defal benn benn ba mu def ko 10, nga jox ko 10, mu def ko 100, nga def ko 100, mu jox ko 1000, kookoo neex a defal. Waaw.
Maam Cheikh nee na doom jël leen li ngeen denc ci banque yi ngeen yóbbul ko borom Touba. Doom loo joxu sëñ Bamba kat dana xeewi, te bu xeewee doom koo ko jox doom du ko jël.
Kenn du ko jël. Da nga ko xool ci col gi gaa yi di sol rek. Léeg-léeg nga jënd lu bari lu seer, bu ëllëgee ñu ne la xewi na. Waaye gis nga damay wax ne gis nga lëggeel yàlla. Maanaam maam bam xewee yàgg na, waaye Cheikh Ibra da koo yaatal. Te day mbir moo xam ne day saf sap te day gën di saf. Te du dellu gannaaw nag. Amul tànki gannaaw de, yooyu kanam rek la am. Sëñ am di xëdi daal maam dafa xaar xaddiwul di lakki xar di jox gaay yi dañuy xëdd ba noppi toog di ko xaar mu indi xar yi.
Daa mel ni la taxoon yàlla ne Seydina Ousmane dana ramu 70,000 yéefar yoo xam ne sawara yay na leen. Tabe gëm tabe woon ci alalama.
Maanaam damay wax saa su ne waaju wóolu jëfam te muy jëf ju rafet na ñëw ànd ak Cheikh Amdi mi ab jataay, te xam ne moom jataayam du jataayu koy mband. Mbubbi jëf yi mu nos doy na keemaan na benn du cëkk. Gaa ñëpp a xeddi. Cheikh Amdi ñëw jam leen xeej ba moo ci ëkk. Kon na dox. Cheikh Amdi ab jataayam doy na murid yi sëkk.
Kon de benn Baye Fall amatul droit denc dara te Sëñ Amdi soxla moom.
Déedéet. Déggoo li ma la wax léegi. Baye Fall amul compte banque. Te du banque. Te foo ko fekk ma ngay banque tànkam di compter. Ndax ki ñu compter ku ko compter da nga am loo compter, waaye ku ko comptar doo compter, mbaa boo compter da ngaa lebi.
Macha allah. Waaw kay Fall, jërë ngeen jëfati. Waaw Baye Mouride moom de xam naa. Gaa ñi lii ab ubbite la rek. Xam naa dañuy Mouride yaa ngi taxaw. Mooy Baye Mouride moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy waxee ci tolluwaay woo xam ne ci Cheikh Ibra daa neex a dégg. Kon daal Baye Mouride As-Samadiya, Serigne Abdou Samad. Moom daa mel ne xam na li xew.
Ah, Cheikh Abdou Samad moom maam dafa ànd ak mbag, mag la àndal, mu ne ko cas teg ko ci ay mbaggam, muy seen la gaa yi daan seen. Kenn mayu ko jën, dañ koo jox mbaal te jox ko gaal muy nappi di maye jën. Moom xam ne li ci géej gi. Ba mu xamee ne sëriñ bii di géej, nun donga yi dañoo war a doon jën, te jën bu dee ci biir géej du murum tan. Cheikh Abdou Samad xam na li xew de.
Kon de Bamba di géej, maam Ibra Fall de gaal gi, ku mu jàllewut ëllëg malayka dañ ko. Jërë ngeen jëfati.